Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppe yi ak am di jàmm yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di balu ak baax, di ñaan itam suñ kàddu yi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. Di waral ñu koy daje it weesuwut Yàlla ak akub yonentam ak Sëñ Tuubaa ak jëwriñam ju tedd jooju, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di yëkkati suñuy kàddu ci ndigalu Sëriñ Babacar Mbacke mu kabaru bi nga xamante ne kuréel gi ñu taxawal te tuddee ko fàttaliku Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, te Sëriñ Abdou Seck nekk Thiès jiite ko, waaye nag ànd koog bokkam yi yëpp, rawatina bokki Sileykan yi, waaye nag ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne docteur Mame Balla Seck ci xelam mu rafet ak ci bëggam lu baax ci la sosoo, ànd ko ak Sëriñ Moustapha Kane nga xamante ne mooy doom ci Sëñ Modou Kane Baye Mourtala mi ñu bëgg a fàttaliku. Ñu ciy dox ab diir, gis ne war nañ cee soppi yeneen jéego, muy taxawal ab bés. Mu xalaat ko, sonn ci waxtaan ci Sileykan gépp, waaye nag jullit Yàlla yëpp, rawatina waa kër maam Borom Tuubaa yeeg maam kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, bu juboo ci ne dañ ko war a def Kaolack. Buñ ko xalaatee itam ci seen xalaat yu rafet ak bokki Kaolack yi ñu fekk si, ñu gis ne dëkk bii moom ci taarixu murit nit mënu koo tudd ba tuddaale Saalum te tuddoo Sëriñ Basiru. Ñu ut kenn ci sëtu Sëriñ Basiru yi ku ñu wax Sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro, ne ko kon nag liggéey bi na nga xam ne yaa nekk ci kanam, yaa nekk ci digg bi, yaa nekk ci gannaaw. Loolu itam mu nangul ñu ko, rafetlu ko. Yàlla dogal bés bi ngànt ko dab, waaye lépp bés bi doon na ko waajal ba barki démb rek mu ci waxtaan. Loolu nag biñ ko defee tey, sëñ Mame Balla moomu nga xamante ne lii lépp Yàlla nga ko jaarale ci bëggam lu baax, mu ànd ak sëñ Moustapha Kane ak sëriñ Mohamed Mbuub mu docteur sëñ Mame Balla, waaye nag àndaale itam nag ay yéene yi bokki Sileykan ak bokki Tuuba ak Cees ak fépp rek, ndax képp koo xamante ne rek di góor ak jigéen, rawatina soxna Maam Faati mi nga xamante ne keroog bi mu tàbbee ci liggéey beeg tey, taxawaayu jigéen ñi àndoon démb ak bërki démb ba tax seen taxawaay lislaam man cee sosoo, waaye taxawaayu soxna Jaaratulaay, soxna Aminata Lo ak ñeneen ak ñeneen, ñoom rek ñu moom la taxawee ci biir jotaay bi. Su dootoon xat-xatu jamono fu sëñ Maam Balla jëm dina ànd ak moom wéttile ko ba mu gën a ñeme. Teewul sax ak njabootam dugg nañ ci biir liggéey bi, ndax seq na ak ñoom waxtaan kër jëwriñ ci sëñ Xaadim Sall. Tey nag ñu ñëwoon ci kër sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro ngir def fa jotaay ngir waxtaanee li nga xamante ne noonu ko docteur di wax toujours ci njàngaleem sëñ Moustapha moom sëñ Basiru Mbacke, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Lépp looy séentu yegsi na. Tey nag ñu ñëwoon Kaolack ngir fekk si bokki Kaolack yi, waaye en particulier sëñ Babacar Mbacke, ngir daal ubbi waxtaan wi, seet itam barab yi, éclaté itam commission yi, ba kenn ku ci nekk ñu am luñ la dénk, te lañ la dénk ñu jox la ci fi nga ciy war a tàmbalee ba keroog ba ngay war a jébbale liggéey bi.
Loolu daal xam naa ñu ngi bëgg a guddal, waaye kon ñu ngi maase di siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, tàmbalee ko ci jëwriñ ci sëñ Xaadim ak ñi mu ko seqal ñëpp, kenn ku ci nekk. Wax dëgg Yàlla, sa yitte mat na sëkk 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 ci bëgg bés bi ñu ànd ko julliti Yàlla yëpp, waaye ànd ko waa kër sëñ Tuubaa, waaye ànd kook itam suñ mbokki taalibe yëpp. Loolu daal kon ñuy tubaat bu baax a baax, di wax ne kon ñu taxaw nii foofu rek ba ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gisee jotaay bii ko Sëriñ Mbay Ndaw waxe léegi rek, di daje fii ci kër gi ci ndigalul sëñ Babacar Mbakke. Daje bi tey foofa la waroon a nekk, waaye Yàlla def mu am lu ko téq, ñu defe ko fii ci turam, muy daje boo xam ne dañ ciy fàttali koo xam ne kii dundam gépp mi ngi ko jeexal ci Seyxul Xadiim, di sëñ Madou Kane Baye Mourtala, muy koo xam ne kii képp koo xam ne kii yaa ngi koy fàttaliku de, suñ moroom mën naa dolli sa ndimbal, ndax dundam gépp sëñ Tuubaa la. Kon ku sof ci moom, la ngay sof Yàlla mën naa defar mu dëgër, la nga ca bëgg it Yàlla mën na la ko defar. Ñamoon gan ñu jóge Touba di docteur ak sëñ Moustapha mi ñëwoon fii fekk ci comité bi nga xam ne ñoom itam ñoo taxawal Kaolack ngir bis boobu nu muy war a jege, ñu taxawal ko nag, ñu ànd kook ñoom fas yéene waxtaane bis boobu ñu dox jëm ci, di ñaan ci barke sëñ Touba kii yeggale ci bis yi, yeggale ñu sëñ Touba kii defar bis yëpp it defaral ñu bis boobu ba li ci bokk yi ak xarit yi ak wëllëre ak am di jàmm yëpp yéene dox jëm ci, ñu yegg ci ak jàmm, sëñ Touba defal ñu ci ndam. Noonu nag suñ kàddu moom dañ ko bàyyee Alaaji Gàmmu Jóob mi nga xam ne moom lañ tafal si noonu, te it liggéey bi lu si bari ñu teg ko ci loxoom. Kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek, lu mu wax noo ko wax, luñ ciy defit ñu ànd kook moom. Kon foofu la ñuy yemale suñ kàddu rek, ndax lépp ci suñu jëf daal ñun wax gi moom mënewuñ ko, waaye nag ab donga lañ boo xam ne daal sëñ bi rek lañ fi nekk di ko liggéeyal. Waaw, lépp luñ ci war a dox daal, luñ ci war a wax, luñ ci war a jëf, fas nañ yéene daal luñ ca man danañ ko def. Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal jaral nañu ko. Sëñ Modou Kane mii nga xam ne ñoo nekkoon fii ak moom Kaolack, ku sa bët xonq mu weexal ko, lu waaye bëgg sëñ Tuubaa mu ànd kook yow, loole jaral nañu ko. Ndax nit moom lu munta ñàkk na ñaan ku ko jege am ko, te liñ muntoon a ñàkk sëñ Tuubaa jege woon nañu te am ko, te it laabir ci lool di ci dimbali ñëpp. Kon buñ doxee baag si fi, wax dëgg Yàlla ñëpp a ci war a taxaw. Kon ñi ngi soññ ku dégg suñ kàddu, ñi ngi soññ ci bis boobu. Waaw, kon sëñ Gàmmu, bisimilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp. Jëkke siyaar bi ci sëñ Muntaxa Bachir, xalifatu général kullu murit, di ñaan Yàlla suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Di jënd suñu siyaar di ko teg ci soxna Maam Faati Mbàkke moom sëñ Abdu Mbàkke borom dër bi, di ñaan Yàlla suñ borom bàyyi ko fi. Waaye di yàgg jàll jox siyaar bi sëriñ Moustapha Mbàkke mu amet moom sëriñ Mbàkke mu amet, di siyaare itam sëriñ Maam Balla Mbub mi nga xam ne moom la fi ñi mu àndal bokk liggéey bi yëpp Te sëñ Xaadim tuddan leen ak sëñ Mbay léegi yebal fi mu ànd ak sëñ Moustapha Kan, di kenn ci njabootuk sëñ Modou Kan Baye Mourtala. Siyaare ñu ñu bokkal jotaay bi yëpp, sëñ Omar ak sëñ Xaadim ak Baye Mbaye ak ñi fi nekk ñëpp. Siyaar boobu itam ñu ngi koy teg ci loxol sëriñ Babacar Mbacke mu kabiro, jotalil ko mboolem ñu mu bokkal dëkk bi, xalifa bi sëñ Cheikh ak sëñ maam Cheikh moom sëñ Murtada, waa kër sëñ Assane Fall yi, sëñ Talla Fall ak njabootam gi. Waaye di siyaare itam waa kër soxna Xadi Baara Mbacke ñu fi nekkal. Di jël siyaar boobu yëpp di leen ko jottali ci turu délégation bi jóge Touba te sëriñ Mame Balla jiite ko. Waaye di siyaare bu baax a baax Baye Séni Seck mi nga xam ne moo fi yor kaddu xalif général de Mouride, di ko siyaar, di siyaar nag mboolem képp koo xam ne ab murit nga mbaa nga di julit ci kër goo mën doon. Siyaare kër yi li ko dalee sëñ Modou Moussa ba sëñ Murtada, waaye soxna May Kabir ba ci say soxna May Sohra. Siyaare kër yi kilifa diine yi nekk fii, ña seen kaneen lew na ak kër sëñ Jabel ka ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax bés bi moo rëy. Ki ñu koy defal kenn la koo xam ne dundam, ni ko sëñ Xaadim waxee, lépp def na ko ci Serigne Touba. Bokk na ci li nga xam ne moom la fekkan ci jamonoy murit bi ñëw fii ci Kaolack, bi mu fiy feeñ. Maanaam loolu Moussa Ka di wax naan lamb yi gor sabar yëpp jaaxaan. Jamono jooju dafa mel ni dafa xawoon a am, waaye bu ñu dikkee rek wane ne yëf yi daal nii la ci waxtaanam yëpp. Cër bu mu joxoon sëñ Touba moo taxan ñuy wax Baye Mourtala. Sëñ Touba ku ne xam na ne jurut sëñ Mourtala dong, waaye daf ci adressé woon di wax Baye Mourtala ngir fonk gu mu fonk sëriñ bi ak cofeel gu mu am ci moom ak sàllalu gu muy moytu bañ ko koo sàllalu, moo taxan loola mu koy def. Loolu nag ci la ko suñ borom dimbalee ba mu liggéey liggéey bu rëy bu rëy rëy bu mu rëy ci Kaolack gi, liggéey ko Sénégal. Xanaa sant nag mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo am xalaatu def ko Kaolack, ndax suñ ko defan Touba mu fees, suñ ko defan seen leykan mu fees, suñ ko defan Ngaay mu fees, suñ ko defan Ndakaaru mu fees, fu ñu ko mën a def mu fees. Kon nag dañ noo sas, sas bi ñu sas nag dañu noo delloo liñ jàpp ne noo ko moom. Waaye bis boobu nañu góor góorlu ba liñ ñu delloo ñu xam ne ñoo ko moom te jëf ko. Kon ñu ngi ciy woo ci bés bi, di ko yëgal ñëpp. Ni ma ko waxee rek, amul benn kër bu ñu bàyyi. Waa kër sëñ Modou Moustapha, waa kër sëñ Touba, waa kër sëñ Fallou, waa kër ñëpp rek, kër sëñ Touba gi yëpp rek, ak cheikh yi toppan sëñ Touba, bàyyiwuñu benn cheikh. Xam naa buñ jógee ci lii, tànk yi dina ñëw, xel mi ñëw, xol mi ñëw, ba ñu ëgsi ci ñëpp, waxtaan ci ñoom. Waaye bés la daal boo xam ne ñu ngi ñëw, date bi nag jàpp nañ ko mois de juin la, waaye amaguñu bés bu ñu jàpp. Suñu ëgsee ci bés bi, bu soobee Yàlla, ñi ko war a yëg yëpp dinañ ko yëg, te bala ñoo ëgsi ci bés bi, bu neexee Yàlla, liñ ci war a dox dinañ ko dox. Ñu ngi jéggulu ci wax ju yàgg ji, gudd ci, waaye wax dëgg Yàlla bés la bu rëy boo xam ne daal ñoo ngi ñaan képp koo xam ne mën ngaa ñaan, képp koo xam ne mën ngaa jàng, képp koo xam ne xalaat nga xalaat bu rafet, ñu ngi lay woo ci bés bi, ndax bés bésub ñëpp la, bésub julli yi la, bésub murid yi la, bésub taalibe yi la. Sëñ Modou Kane amul kenn lu sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha Serigne Touba, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yonent bi. Wax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaar ñëpp.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamed Mountakha al Mbakiyu, suñ borom yàggal ko fi lool te yàggal ñu fi. Di siyaare kilifay jataay bi nag, xam naa ñoom wax nañ li jaroon a wax, wax nañ li matoon a wax. Bu defee suñ ci jiitalee suñ jëwriñ sëñ Maam Balla Mbuub ak Cheikh Moustapha Kane Ibnu Cheikh, suñu kilifa gu baax googu Baye Mourtala. Wax dëgg Yàlla mënatuñ cee teg dara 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 dara, ndax bu dee leeru sëñ Modou Kane Baye Mourtala moo toog jógee ko bu Touba ak délégation boobu.
Suñu jëwriñ di yeesal liggéeyu sëñ Modou Kane Baye Mourtala, muy sëñ Xaadim Sàll. Ko defee bu teewee jataay bi rek wax la matoon a wax. Baye Gàmmu ko xam-xam ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi, bu matee lam wax la matoon a wax rek, Baye Mbay Ndaw wax ko. Kon la jaroon wax, wax nañ ko. Xanaa di soññee rek, ndax sëñ Modou Kane Baye Mourtala moom kenn la woon ci Kaolack. Yaakaar naa Kaolack moom képp ku fi liggéey sëñ Tuubaa, boo ne sëñ Modou Kane Baye Mourtala, benn baat la lay wax. Di ñaan rek suñ borom yóbbuñ ci jàmm ak salaam, ko defee ñu fekke ko, te buñ ko fekkee yàlla nañ ko taal. Ko defee daara alxuraan yi, comme ni ko jëwriñ yi waxee, ak daayira yi ak kilifa yi ci dëkk bi yëpp. Ah, xam leen ne ñi liggéey bi moom mi ngi nii. Baye Gàmmu jàppagum nañ date bi, waaye bis ba kii ba moom kéeguñu ko, jàppaguñ ko. Xam naa incha Allah bu gën a yaatu rek sëñ Maam Balla dina ko gën a yaatal. Wax dëgg Yàlla, sant rek, amatuñ luñ ciy teg lu dul di sant bu baax sëñ Maam Balla ak sëñ Moustapha ci doxin bi ñuy doxee di fàttaliku kilifa gu baax googu di sëñ Modou Kane Baye Mourtala, di ko jara fàttaliku, ndax wax dëgg Yàlla alwaladu saalix buñ koy wax moom bokk ngeen ci. Yal na Yàlla yàggal leen fi rek, bàyyi ñu fi incha Allah ba bés ba bu soobee suñ borom. Ñoo ngi jéggalu nag, xam naa la jaroon wax kilifa yi wax nañ ko, dama mënta ñàkk a wax rek, waaye kon.